Mantulaay.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah. Mbaa yaa ngi sant yow it?
Waaw, maa ngi sant bu baax. Fan yi moom dégguma la nga kaas ceeb bi.
Alhamdulilah, yàlla na sant yàgg.
Da ngay ragal.
Man kat yow faaleen bi, man faaleen bi dafa am noo defee ak man, moo tax temps yi ma gis sama bopp xaw a rus.
Moom daal xam naa ne moom faaleen yi moom yóbbul nañ la ko moom.
Ah, faaleen bi damaa xam sama bopp fi mu ne. Damaa bañ faaleen ni futti te xam nga yi may sol dafa oyof fan yii. Faaleen yi laay bañ daal ñu jël ko ci man.
Ak jegeen bi sa wet.
Ak jegeen bi, wax nga dëgg de, fi mu toll nii sama situation critique na.
Ñi ko seq ñëpp de.
Doy na waar de.
Maa ngi nuyu sama bàjjen boobu toog.
Maa ngi lay fay.
Ndax sama maam daan na ma wax ne soo gisee ku sant Fall rek jàppal ne sa bàjjen la. Donc maa ngi nuyu sama bàjjen boobu toog, di nuyu Fall Ndiaga lu bari.
Ñu ngi lay fay bu baax. Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di leen nuyu, di leen ziar lu baree bari.
Jërëjëf.
Di rafetlu seen waxtaan. Bëgg participer tuuti rek. Yokk ci xalaat. Xam naa ne comme li may wax rek, at yi bëri na bëriwul. Waaye man Mantoulaye damay toog ba mu yàgg ma ne est-ce que du Sénégal léegi ndox mi ñuy naan moo am, moom la ñu am lu ñu def laa yaakaar.
Aha, doy na waar de.
Parce que jikko yi ma gis léegi ak melokaan yi ma gis léegi ci jigéen ñi. Walaay man Fall yéem na ma tool. Yéem na ma trop ba jaaxal ma. Ndax ñun bu njëkk ba da nga daan am royukaay, Mantulaay.
Am looy bañ.
Jigéen ju baax da nga daan am cislaay. Jigéen ju baax da nga daan jël sa ndey muy sa royukaay, wala nga jël sa maam, wala nga jël sa tante, wala nga xool ci xeet bi nga bokk, nga def leen royukaay.
Lay dëgg la.
Ba yu bëri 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 Mantulaay nga jomb koo def, wala nga jomb koo xalaat sax, bay séq góor bii, di séq góor bii, di séq góor bii, Mantulaay, ba doom di ci juddu ba ku ne nga koy jiiñ. Jigéen ju ne war ngaa bañ gaay dem ba, comme la ma waxoon keroog ba ma duggee rek. Jigéen ju baax ju ne war ngaa bañ gaay demba, ndax ku am ndey ju baax, xam nga léeg-léeg ñu ne diw de ndeyam dafa baax, moo ne baay bu baax la am, mais est-ce que diw boobu roy na ci ndeyam? Est-ce que diw boobu xool na na ndeyam doon sëyee mu jéem koo roy, dox ca tànk ya ndeyam doon dox? Man dama gisul Mantulaay lu fi jar yàkkamti ñun jigéen ñi, lu fi jar yàkkamti ba war a def lu ñaaw ba ñu lay jam, ba nar a jam say doom, ba nar a jam say sët, say sëtaat. Di man daal damaa yaakaar ne xanaa dañ dul xalaat ne ëllëg ñun dinañ dee bàyyi fi suñu njaboot, ñu war a am way wu rafet, war a am way woo xamante ni nii ah ku dégg, ku ko dégg rek war a kontaan. Man de comme li may xam nga léeg-léeg ma wax man ak sama yaay ñu tooñanteeg man, léeg-léeg ma ne ko yaay de, man de ni nga sëyeeg sama papa du ma ko sëyee, ndax xëy na faaleen laa bu tàng boo xamante ni nii, ndax des fois dañ naan góor faale ñi dañoo sedd, jigéen ñi ñooy pànk. Jigéen ñu pànk ñu dañoo am lu ñuy bañ. Ndax man damaa juddoo ci famille boo xam ne xëy na may bete bete piir, sama juróom-ñaari maam ci yaay Fall lañ sant, sama juróom-ñaari maam ci Fall, ci baay Fall lañ sant. Ba tax am na deret juy daw ci man joo xamante ne nii Mantulaay, man comme ni ma la waxoon keroog rek, man de célibataire laa, waaye man Fall jomb naa am lu may def man.
Dëgg la.
Jomb naa am lu may def wala ma rus ko man Fall man. Ndaxte bu ma xoolee sama ndey na mu sëyee sama kër baay, bu ma wéetee rek war naa jomba man def yenn yi. Bu ma sagalul sama ndey it sax, ma bàyyil ko fi way woo xam ne ëllëg ku dégg ne diw mooy sama ndey rek nga ne ah moom de mu melul nii daan. Waaye ku dégg sa ndey rek daal di ne moo ne ndey melul nii de, yow war ngaa gas suuf si ba mu xóot nga dugg ci. War nañoo xoolaat defaraat toogaay yi mantu. War nañoo xoolaat ñun jigéen ñi, bàyyi roy dàq gi, bàyyi toppandoo gi, te jéem a jël lu baax li. Mantulaay, lu mel ni seen émission yi di waxtaane ko. Man dinaa kaasaale sama benn doléance. Yow mi nga xam ne da ngay wax ak bugaan na leen yokkal heure bi.
Dëgg la, ñu ngi lay dégg.
Mantulaay da ngeen di yeete, Mantulaay da ngeen di waate, Mantulaay da ngeen di delloo si nit ñi, da ngeen di delloo ku réeroon boog. Man ci boobu su ma leen di déglu, jàpp naa ne ku réeroon bu leen di déglu bu bëggee baax dina ca jaaraat. Ñu yokkal leen heure bi, parce que télé bi bëri na émission yoo xamante ne nii man boog macha Allah du ma ko sax seetaan, mais heure yañ leen di jox ñu yokkal leen nga xamante ne nii ku tardé woon tamit bu toogee ba mu yàgg. Man mun naa ne léeg-léeg weekend bi gis nga seen émission yi passé moom laay dégluwaat.
Parce que dinaa ci jëlee njëriñ xamante ne nii man Fall dina ma yokk.
Macha Allah.
Dinaa ci jëlee xalaat boo xamante ne nii dinaa ne ah lii de kon ba ma koy xalaat kon nii la, kon naa fa gën a dëggal sama tànk. Parce que bu boobaa dinaa ne kon la ma nekkoon kat baax na, ndaxte sama ñoom bàjjan ak ñoom Mantulaay ak grand frère Ndiaga ña ngi koy waxtaanee.
Fa nga ne moo baax.
Donc nit da ngay roy lu baax mantu. Ñun jigéen ñi ñoo war a xoolaat suñu bopp mantu, ñu defaraat suñu toogaay, xam ne société bu baaxee jigéen moo ko baaxal. Su bonee jigéen moo ko bonal. Nit dangaa war a am royukaay, am wéeruwaay, te ku amul wéeruwaay da ngay neex a bëmax. Gisuma fii lu fi jar yàqamti. Bànneexu 5 minute nga yàq sa àdduna, yàq sa àddunay doom ak say sët ak say sëtalaat, dara jaru ko. Jigéen ju ne war nga koo bañ.
Wallaay.
Jigéen ju ne war nga koo bañ. Man dey sama ndey mooy sama royukaay. Bien vrai que la mu def sama kër baay moom xalaatuma def ko sax, ndax naqari naa deret, naqari deret goo xamante ne nii du ma fa yegg, waaye man mooy sama royukaay.
Macha Allah.
Tout le temps maa ngi jéem a teg sama tànk foo xamante ne nii la mu sëy sama kër baay muñ ko fa, du ma ko ko yàqal mukk ba ilaa yow mi diini. Du ma ko ko yàqal. Nit nag da ngay am royukaay, am cëslaay, am lu baax looy royee ci nit ñi, am lu baax looy jëlee ci nit ñi, la bon nga sànni ca xaj ba, bu ko sax jéem a essayé. Man daal lii laa ne woon dinaa ci participer, sànni ko ci tuuti.
Fall Jaajëf.
Maa ngi leen di déglu ba ci kanam, bàyyi bañ a téye ligne bi.
Nuyu ñu waa Espagne.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, tawfiix ak taysiir ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh na Cheikh Saad.
Yàlla na la Yàlla may wér bu baax a baax a baax. May la gudd fan, bàyyi la fi. Keroog sa intervention bi ñu bari dañ koo dagg di ma ko envoyé waat. Tellement dafa li nga wax pertinence bi mu am. Suñu papa Iran ñu ngi koy nuyu bu baax.
Nuyu walaay.
Chaque jour ñu seetaan ko. Muy wax lu baax ci waxtaane ko. Te mënoon na ko ci bañ fekk.
Déedéet, soxorul.
Kon nag te li muy def moom moo gën a nekk yeete lu ñuy def, ndax diine lay tënku moom. Ñu ngi koy jaajëfal di kontaan ci moom bu baax a baax a baax, suñu papa Iran Ndaw.
Jërëjëf Oustaz Iran, maa ngi lay ziar bu baax, namoon nam nañ la lool. Yal na Yàlla wéral la te saxal la te dolli sa sutura. Gis nga manto, léegi mën na am xale bi bonul de, waaye bi mu ko jéeñee far wu njëkk ba mooy day wut solution, wutal doom ji bàyyi. Léegi mba ki ko daan mbaraan, ki mu daan mbaraan lay dem jox boppam. Moo taxoon ma ni dafa am, gis nga jigéen booy topp ay at mënoo koo am, teg loxo mënoo koo am, benn bis nga laal mu tëdd. Waxoon naa la fi ne da ngay gëm Yàlla, jéggi ko dem sa yoon. Parce que xamoo lu mu nar. Gis nga mantu. Léegi beneen affaire bi moom mooy doom ji tey nee na moom doom ji nan ndax da ko war a wax dëgg wala waru koo wax dëgg. Beneen bi moom ci néegu sëy te jëkkër ji ko takk jàpp na ni kii di woy baayam.
Allo. Dem na 88 628 89 90 ñu bës 2.
Njaga, lu ma lay dëggalal rek, dooleel la ko ci loolu nga wax, dama ko gis. Dafa am xale boo xamante ni yaayam ak ay tantaam ñoo ko indi hôpital. Bi ñu ñëwee ñu xool ko mu mel nag su dul noonu. Xam nga lu ñu wax? Xale bi moom dafa wow ba tourné, xool na leen ni leen defuma dara, wax na, waaye xale bi moom tubaarkàlla rek na ko Yàlla def. Xam nga yaay jeeg tante yi lu ñu décidé bala ñoo génn ci hôpital bi, nañu génn ut kuñ ko jiiñ.
La ilaha illallah.
Yaayam ak ay tantaam ñoo ko wax. Nañu génn ut kuñ ko jiiñ ni dañ koo violé, ñu tëggal ko.
Oh, kuñ koy jiiñ moo
Dégg nga.
Kon yooyu parents
Moo tax viol amatul valeur.
Amatul, non, amatul valeur.
Jiiñaate rek.
Yooyu ñooñu yan parents?
Ñu rax ci doole criminaliser ko, ñu yàq sa
Yàq sa àdduna.
Ñu yàq ko. Te dañuy dem fekk ko xale boo xamante ni bu góor déggalul ndeyam wala waaye dina wala tëna, boo nee ko yemal du yem, ñu jiiñ la ko, yàq sa àdduna, dogale Waaw, dogale la.
la na tout.
Bu ko defee ndog ndog nga teel koo am ci sa àddina, nga bëgg a tukki sax say kayit yàqu.
Moo tax nañu moytu.
Nañu Xam nga xale buy def dara ba ay parents wam dugg ci nag ëpp na.
Mineur bul laal bul jege la. Bul laal, bul
Ëpp na.
Mantu léegi la ban problème moo ci am mooy jëkkër ji wóolu na ko. Dafay jàpp ni erreur jeunesse ko jàppoon. Ba taxoon mu am ca doom. Ku góor ku baax fat na la doon sa jëkkër tey. Uuf la, uuf sa doom muy doomu jiitle mu andi ko ci biir kër gi. Mais problème ak ñàkk confiance day judduwaat. Mooy kële moom dem na ba xam ni doom ji sama deret la. Rëccantu ko naa, ñëw naa léegi di récupérer sama doom.
Doom jaa ko nduru.
Yaa ngi dégg bu baax ma. Kee ñu ko jiiñ moom defe ne ni ba tey ni
moo jur doom ji.
Moussa mii man maay bàyyam. Jëkkër ji moom defe ne ni ay erreur moo la daloon, dañ laa nax. Léegi nag bu juddoo waat, kii ni maa jur, nga ni waa yaa jur. Kee ni man maa jur, nga ni ko déedéet dama la koo jiiñoon. Sa jëkkër ban position la war a taxawee?
Mais doom ji dans tout ça.
Waaw, mais tamit jëkkër ji
Waaw.
Doom nawle la de.
njaga li nga laaj.
Doom nawle la.
Njaga li mu laaj tam dafa am importance.
Doom ji sant ñeng. Ñu war koo jël, jëlaat ay këyitam, changé waat ko, def ko ndóoy.
Allahu akbar.
Cey loolu.
Yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax.
Cey loolu.
Sa jëkkër ji nga xam ne nag moom baaloon na la li passé nag.
Allo.
Da ngay ñàkk doom, ñàkk jëkkër, ñàkk ay far.
Ñàkki nawle. Teg ci.
Ñàkki nawle.
Allo.
Allo, yéen a may dégg?
Ñu lay dégg, salaamaaleykum sang bi.
Waaleykum salaam, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Di leen rafetlu waxtaan wi.
Jaajëf.
Maanaam man dama am de joxe conseil ci ndaw si. Ndax en fait moom xam naa ne xam na ne def na erreur. Waaye ci wax ji bi maa ngi dégg mu naan damaa bëgg ku ma conseiller lu may def. Waaye man li ma koy wax mooy na wax dëgg rek.
Na?
Dëgg, na wax dëgg.
Na wax dëgg ji.
Ok.
Waaw, naka wax ña ko seqal, ndax dëgg gi moom la ko Yàlla sant.
Dëgg la.
Xam nga Sénégal dañoo dem ba àgg ci na ma Yàlla baal, wax dëgg dañ kaa oyofal lool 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 sax.
Dëgg la.
Nga xam ne nit ñi dañ kaa oyofal, dañuy dem naan maa ngi ñëw suba sa kër, Yàlla xam dañ koy wax amuñu woon yéene ñëw sa kër. Wala wax des fois dañuy oyofal dëgg gi lool lool lool. Donc li ñu koy conseillé mooy na wax dëgg gi, lu mu ci góobee gar ko, ndax loolu la ko Yàlla sant.
Dëgg la.
Bu ci waree tas dana ci tas, bu ci waree am leneen dana ci am leneen, waaye au moins na wax dëgg. Te bis ni tey na dogu ci ne lépp lu xew ci dundam na ci wax dëgg, ndax àdduna moom loolu mooy musal nit.
Dëgg la de.
Xam nga malheureusement nit ñi dañ kaa xamul, waaye wax dëgg dana musal nit ci lu ne, ndax des fois da nga bëgg a def erreur sax, waaye boo xalaatee ne yow loo def da nga wax dëgg rek, da nga moytu.
Dëgg la.
Léegi deuxième point bi mu bëggoon a intervenir mooy lan moo tax xale yi léegi àttana def yenn yi, maanaam di sëy ci lu, maanaam di joteeg ay góor wala ay jigéen ci lu dul ab sëy. Éducation bi la. Ban éducation moo am Sénégal depuis indépendance ak léegi? Mooy loolu, Yàlla ñëpp xam nañ ko. Fi mu toll man mii sama doom ak yéen ñi seeni doom, maanaam kenn xamul kan mooy tëgg programme bi leen di jàngal ci école.
Dëgg la.
Ay agent yu nekk ministère de l'éducation la, man xawma leen, yéen xamu leen. Ñoom ñooy tëgg éducation bi ñu jàngal sama doom ak yéen seeni doom, te amuñ ci kàddu daanaka. Te éducation boobu daanaka mooy loolu. Fi mu toll boo xoolee université Touba bi sëñ Mountakha tax di defar.
Waaw.
Programme bi sëñ Ahmad Badawi taxawal, programme boobu la ñu waroon taxaw, la ñu waroon def en 1960, bañ moomee suñu bopp 1960. Programme boobu la ñu waroon a taxawal, di ko taxawal ba léegi. Waaye malheureusement dañoo jël suñu indépendance, changé wuñu suñu école, di former n'importe comment. Nga xam ne léegi produit yi ñu formé daanaka xamatuñ àdduna, xamatuñ lu bari. Fi mu toll man li may wax tamit sama xarit, dama naan leen yéen ñii kuñ ci yar ni la sa baay yare woon, boo ko yaree sa doom jamono ji dana yàqu, ndax la doon yàqe sa jamonoy baay bokk ak li yàqe léegi. Àdduna bi rek dafa gën a garaaw. Te sëy ci boppam, boo xoolee sëy bi, nit ñi maanaam dañoo changé définition sëy fi mu toll nii.